Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci suñuy différentes plateformes, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci sunu borom la ñu jóge woon te ci moom la ñuy dellu. Ki nga xamante ni moom la ñu ñàkk doonoon kenn koo xamante ni sénégalais yëpp xamoon nañ ko ci yaru, waaye ci mbaax, waaye ci nit koo xamante ni ku amoon yitte la, moo di sunu papa Jim Mbaye. Bi ñu fi ñëwee nag fekk fi sunu papa Secka, du ñàkk ñu waxtaan ak moom. Papa, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu internautes yëpp nag, di wax li ñëpp war a wax rek, muy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di ñaan Yàlla fii mu jugee fa mu jëm, Yàlla na ko ko gënal, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe.
Papa Njim Mbaye doonoon nit koo xamante ni àdduna wërngal këpp seede nañ mbaaxam. Yow nga nekk koo xamante ni yéen a bokk ci benn milieu bu nga nekk tey, lan nga jot a jàng ci ki nga xamante ni moom la fi sunu borom jëlee?
Waaw, man nag Yàlla dogaloon na man ak moom dañoo bokkoon luñ mënta séddoo, muy Serigne Babacar Sy. Maanaam suñu affinité, Serigne Babacar moo ko yokkoon. Ku ko xam dëgg xam ni ku bëgg Serigne Babacar Sy la. Taalibe Cheikh dëgg la. Waaye ku bari woon jàmm la nag. Koo xam ne fu mu la gis, lu mu gàtt gàtt dina la mbalak. Nit ku baax la. Waaye ku mënoon li muy def tamit lool la. Yal na ko Yàlla yërëm. Yal na ko Yàlla xare ca àjjana yi gën a kawe. Waaw.
Seede yëpp doon benn ci jëmmam jooju nga xamante ni maanaam li nga xamante ni moom la ko sunu borom def, yëgu ko woon, yëgutoon succès bi lool. Loolu lan moo koy def ci doomu aadama?
Waaw, xanaa suufeel sa bopp, parce que boo suufalee sa bopp, Yàlla moo lay kaweel. Moom nit ku suufeel boppam la, waaye nit ku Yàlla yëkkati woon la, ndax nag métier bi mu doon def, mbooleem kuy doomu aadama te xam dara ci loolu rek, nangul nga ko ni ku ko mën la woon. Waaye ku ko baax, ku ci baax la woon trop nag. Waaw.
Tey mu mel ni yéen ñàkk ngeen, waaye ki nga xamante ni moo di frère am, ñu ànd plus de 40 ans, mu di Youssou Madjiguène Ndour, tamit moo ñàkk.
Waaw, Sénégal gépp moom lañ koy jaale, ndax ànd bu yàggee rek, comme ni ko waykat bi waxee, dëgg la. Nit bu ñu àndee lu nit bu ngeen àndee lu ëpp 20 at rek, parce que Yàlla boole lañ. Ñu fondeendoo lépp nag. Super Étoile, ñoom ku leen xam-xam ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Famille la. Mais nag moom nag mu nekkoon ci kenn koo xam ne ku baax la, ku bëgg jàmm la, waaye ku yéene ñëpp jàmm la woon. Waaw.
Lan ngay dénkaat ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi pour ñu gën a rafetal? Ndax yaakaar naa liggéey bu rafet am na solo, ndax moo waral bësam bi daal di mel nii.
Waaw, xam nga àdduna moom moo fi amoon, lii jóge na fi rek, ci lay mujj. Ñun ñëpp, Yàlla na yeex, kenn xamul kan mooy topp ci moom. Yàlla na ko Yàlla xare ca àjjana yi gën a kawe. Di wax ne ndaw ñi nag, comme koo mën a doon ak loo mën a doon, rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy ñoom, ñun la ñuy tudde borom tur yi. Tur nit waru koo def arme di ko géere, ndax tur la nit di njëkk a ñàkk. Maanaam saa yoo faatoo, li ngay njëkk a ñàkk mooy sa tur, parce que boo xisee faatu rek, néew bi la ñuy wax ak koo mën a doon. Indi leen néew bi, sang leen néew bi, ndax denc nañ néew bi. Di wax ndaw ñi rek, comme lépp nag fii la ñuy mujj. Yal na Yàlla may ñu ñu rafetal. Yal na ñu Yàlla jubal te saxal ñu ci, te may ñu ñu xiir ñu ci boppam pour ñu jaamu ko. Yal na Yàlla def jàmm.
Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la mastaw encore une fois, waaye tamit di la jaal li nga xam ne moom la ñu bokk, muy tonton Jibi Mbaye mi fi bàyyeekoo démb ci guddi. Ci noonu nag lañ ñëw fekk si la fii, ñu nekk ni yow yaay xaritam, ànd ngeen yéen ñaar, vous avez fait beaucoup de choses. Léegi sans plus tarder, dama lay bàyyi nga nuyoo rek, daal di def li nga xam ne moo di ay témoignages. Papa, noo def?
Waaw, maa ngi leen delloo seen nuyoo. Waaw, Jimi nag de moom vraiment, waaw, ñun dey ñoo dëkk depuis, je peux dire, bi mu commencé këram les années 93, 94 yooyu ci la ko jënd fii, commencé ñii tabax comme ñëpp quoi, di dem nànk-nànk. Voilà, bon, boobu la ñu xamante vraiment, boobu ba léegi, donc ça fait plus de 30 ans. Voilà, donc de toute façon disparition am daf ñu bett trop. Man ce matin laa xëy rek dégg ko, mu bett ma, parce que yëguñu woon feebaram. Waaw, mu nekk nit ku oyof nag, nit ku gentil, vraiment très convivial, bon, aucun problème quoi. Vraiment, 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 Jimmy, il faut le dire, un type calme, voilà, très cordial. Voilà, donc vraiment, vraiment disparition lu bett nit la, lu metti la. Et puis xam naa ne Lui affecté, bon, le monde musical, il faut le dire, hein, parce que c'est un grand artiste, hein, c'est un grand artiste, on le connaît, hein, depuis Étoile de Dakar jusqu'à présent. Voilà, léegi daal xam naa ni li ci des mooy ñaan rek. Nit moom bu demee ñaan rek, Yàlla na ko suuf sedde, Yàlla na ko Yàlla tabal ci àjjanaam jaay si dulu jot. Bon, ñuy nuyu tamit ñëpp, parce que bien que bon, ñun ñoo dëkk, mais quand même ñuy bon monde musical bi dagal ma naan jaale, excusez-moi, ngi jaale monde musical bi, di jaale ñëpp quoi, vraiment. Ah, c'est une grande perte, hein, parce que un grand artiste, un grand musicien, il faut le dire, hein, qui ñëpp ko xam quoi. Ah, naa ko biñ daan ñëw Paris di dañ ma fa daan fekk. Ah, je me rappelle seen premier voyage à Paris, ñu ñëw foofu. Ah, boobu la ñuy soog a créer Super Étoile, je crois, je me rappelle bien, ils étaient jeunes ak ñoom Alla Seck et tout. Vraiment, addina ngoog ah.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan sax feebarul woon. Kon ban moment la def loolu nga xam ne moom nga wax, ndax nga naan feebarul woon, daf la bett?
Waaw, man mosuñu yëg feebaram, mosuñu ko yëg, man de mosuma ko yëg. Daanaka daal muy jaar nii comme tout le monde quoi, génn doxantu, waxtaan yi xam nga fii rek. Bon voilà, ñun ñu ngi nii, voilà, dëkk fii ci booru tali bi, donc ñëpp fii la ñuy jaar. Ah, ci Nord Foire, je peux dire que nous avons fait Nord Foire parce que il fait partie aussi des premiers habitants. Man, je suis le premier habitant de Nord Foire. Maa njëkk a tabax ci Nord Foire 1991. Après ñoom ñu ñëw après 93, 94, 95, ah, 96. Kon ñu ñoo defar Nord Foire. Waaw, bi ñu tabax fii ay toolu gerte la woon, nga daan toll fii di gis fii ba géej. Voilà l'évolution du Sénégal, voilà donc.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan mi ngi doon romb, ngeen doon waxante ak nuyoo. Tey bu ma doon wax tey, dama naan yan kàddu ngeen mujjee échangeante avant mu génn àdduna?
Ah waaye Jibi, na nga def, ça va? Man nag sama grand la ma daan wax ba maa ko mag nag, ah, je suis maa ko mag. Ah voilà, grand, na nga def et tout, voilà, ñi voilà, waaw, waxtaan et puis voilà, mu jàll jaar nii wàcc dem nuyu ñëpp nag, waxtaan ak ñëpp, dellu ñëw toog. Xam nga ñun fii c'est comme ça, Nord Foire quoi, xam nga, ah, c'est comme ça, ah vraiment. Mais Jimmy, vraiment, c'est un homme correct, loolu lañ ko mën a waxal. Il est correct, ah voilà, il est cordial. Nga àddina du dara, parce que comme que ñëpp ay dem, ah, te ku dem aussi, bon, ah, dañu am lu ñu wax ci yow, voilà. Mais cordialité moom amoon na ko, correct, il faut le dire.
Tey mu liggéey lu bari ci musique Sénégal, rawatina li nga xam moo di Super Étoile, doon liggéey ki nga xam ne moo di Youssou Ndour. Tey tamit ban message ngay lancé li nga xam ne moom la nekkoon muy métier bi?
Waaw, ce que je puisse dire, ñoom, bon, bokk nañ ci ñi fondé cette nouvelle musique sénégalaise, il faut le dire. Et puis ñu contribuer lu bari ci évolution, ah, kooku il faut le dire quand même. Jimmy xam nañ ko ak i solom et tout, vraiment, ah, il a beaucoup contribué à l'évolution de cette musique sénégalaise tey jii. Ah, il faut le dire, xam naa ne bon, dina nekk perte, ah, ci Étoile, ah, depuis, bon, je crois que mu dugg na ci Étoile après Badou Ndiaye, parce que Badou Ndiaye moo doon seen chef d'orchestre. Ah, ils étaient jeunes à l'époque, ah, et puis par la suite bi ñu formé Super Étoile et tout. Bon, ba léegi quoi. Non, Jimmy, il faut le dire, ah, c'est un arrangeur, arrangeur la vraiment. Ah, c'est un grand guitariste, ah, ça il faut le dire. Daan na répété fii ci kaw këram, ah, vraiment, faut le dire. Bon, addina ngooga, addina ngooga, vraiment. Ah bon, on n'y peut rien, ah, c'est la volonté du Seigneur. Mais nag naka apporter clémence am, vraiment. Voilà, loolu laa amoon daal lu may wax.
Tey lan ngay wax njaboot bi nga xam ne bàyyi na ko fi?
Oh ben, la continuité, hein. Bon, ay doom aussi, ay doom yu correct la ñu, ah, xale yi, ah, sont nés ici devant nous, ay doom yu correct la ñu ak i soxnaam yi quoi. Ah voilà, donc voilà, xam ni la vie continue, voilà, ñu continuer seen paaw papa quoi. Bon, loolu am quoi. Waaw, héritage bi moom Noonu la mën a demee rek, xam nga. Voilà, donc xam naa ni ñu leen di jaale ñoom ñëpp aussi bien que ñoo ko bokk, parce que vraiment Jimmy, bon, Jimmy, c'est Jimmy de Nord Foire, ça il faut le dire.
Merci beaucoup papa, ñu ngi la koy jaalewaat bu baax a baax, di la wax tamit yàlla na suuf oyof ci kawam, fa mu jëm gënal ko fi nga xam ne foofu la jógee.
Ouais, d'accord, merci beaucoup, hein. Vous aussi, vous êtes bon, bien gentil, quoi, bon, dynamique, vous jouez votre rôle, hein, bon, pour la diffusion, hein, et l'évolution de la communication, hein, c'est si bien, vous êtes des jeunes dynamiques, que Dieu guide vos pas, comme on le dit, hein, voilà.
Merci.
Allez, d'accord.